Saa yoo duggee ci weeru koor wala tey saa yoo toogee rek yow kese ci sa biir kër, sa xel dem ci sa waajur bu góor, di ko ñaanal Yàlla dolli ko ay leer, ban yëg-yëg ngay am ak tey yan souvenir moo nga xam ni mu ngi ci yow te doo ko fàtte mu ko Sadbou Samb, ndax wax nañ ni ku jege woon nga sa waajur nga, macha Allah.
Ah waaw, alhamdulilah. Ñu ngi delluwaat di sant Yàlla ci laaj bu am solo bi.
Dëgg la.
Góor gi dafa sori ci ñun soriwaay boo xam ni mënee su ko wax ci ay télévision, waaye nag li ñuy fàttaliku ci moom rek mooy ñëw na ba ci kër gi fii tàggoo ne dafay dem.
Wallaay ndeysaan.
Ndax lim ko defee mooy tawat na, ñu gàddu ko indi ci kër gi. Mu nekk fii 2 fan yoo xam ni tëdd na ko ci place bi may tëdd ci sama lal. Waaw, foofu la tëdd. Bi mu toogee ba benn tàkkusaan it ci bés yooyu, ñaari bés yooyu, jël na sama téléphone ne ma taal ko, ma taal ko. Mu jël ay madda yoo xam ni def na ko ci yonent bi, ne ma nanga ko téye. Loolu nag ma ne ko lii pour la la? Mu ne boo demee ci bés ba rek nanga ko yëkkati ba ñëpp dégg ko. Waaw, waaye comme boobu maa ngi dëgmal Grand Théâtre, dama foogoon ni Grand Théâtre bi la may wax. Ndekete bésu bi nga xamante ni génn àdduna, loolu la ma doon wax. Waaw, ndax bi mbooloo mi dajee keroog, loolu laa taxaw ci buntu néegam ca kër ga di ko yëkkati. Bi ma nit ñi ñëwee di dëfal ak téye it, di wane ni kër gi daal ñu ngi jaxasoo, dama ni leen lii lu ma santoon la, bàyyi leen ma eggale ko. Muy loo xam ni benn bayit la bu nekk ci burdu, muy juróomeelu buntu ba: jaat li daawatihi l asjaaru saajidatan tamshi ilayhi ala shaqin bila qadami. Nga xam ni saa'ir ba dafa wax ne jaat li daawati al asjaaru, maanaam garab yi ñëw nañu di wuy si yont Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wuy si boo xamante ni dañ cee boole di sëgg ka siggi. Tamshi ilayhi ala shaqin bila qidami, boole koog di doxe tànk yoo xam ni amul ay ndëggu. Segam nag garab yi ñoo def ligne bu jub ñëw di wuy si Seydina Muhammad ci daawa bi, rawatina doomu aadama yi. Góor gi nag li tax mu dénk ma lool, xaj na lam ca xam man xamuma ko, waaye daal fu ñu toll ñu ngi koy yëkkati di ko ci fàttaliku. Waaw.
Mën nga ñu may bayit yooyu tuuti rek ci internet yi ñu daal di koy déglu? Bayit
Waaw, dama koy wax ni mu ko doon waxee rek ci enregistrement bi.
Jaat li daawati al asjaaru saajidatan
Ndeysaan.
Tamsi ilayhi ala saaqin bila qadami. Jaat li daawati al asjaaru saajidatan
Ndeysaan.
Tamsi ilayhi ala saaqin bila qadami. Jaat li daawati al asjaaru saajidatan
Ndeysaan.
Tamsi ilayhi ala saaqin bila qadami. Kaannama satara satran lima katabat furuquha min badil qaati fi laqami. Sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, c'est tellement émouvant. Ndeysaan, moo nekkoon les dernières volontés yi nga xam ne moom la waajuram bëgg.